بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kon ñu ngi woy ak al-imam Tahawi rahmatullahi alayhi ci téeram bi ba léegi. Ñu ngi yemoon fi muy waxee: wa aslul qadari sirrun aw sirrullahi taala fi xalqihi. La, la, inda qawlihi wa nu'minu bil lawh wal qalam wa bi jami'i ma fihi qad ruqim. Tayib, qaala rahimahullah, mu ne kon bokk na ba léegi ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ne nu'minu bil lawh, dañoo gëm al lawhul mahfuz. Loolu leeral nañ ci démb lu bare bare. Loolu dafa bokk ci arkaanu al qadar, wala mu bokk ci maratibul qadar, mooy ne Yàlla subhanahu wa taala dafa bindulu, wala boobu dafa bind lépp loo xam ne dafay nekk ba yawmal qiyaama. Wal qalam, ak bindookaay, ak bindookaay. Mu ne loolu tam dañ koo gëm ci ahlu sunna wal jamaa. Léegi ahlu sunna wal jamaa dañoo jàpp ne alqalam, maanaam bindookaay bi nga xam ne ci la Yàlla bindee mboolem dogal yi, moom mooy li Yàlla njëkk a sàkk, comme ni ñëwee ci xadis boo xam ne imaamu Tirmidi génne na ko ak Abu Daawud, Cheikh Albani wéral ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ne: awwalu ma xalaqa Allahu alqalam, Yàlla subhanahu wa taala lim njëkk a sàkk moom mooy alqalam, bindookaay. Fa qaala lahu uktub, mu ne ko bindal. Fa jara fi tilka saati bima huwa kainun ila yawm alqiyama. Mu ne foofa la bindookaay bi daal di tàmbalee bind. Fa jara fi tilka saati bima huwa kain, ci lépp loo xam ni dana am, ila yawm alqiyama, wa yawm alqiyama. Kon loolu mooy alqalam wala almahfuz, mooy li Yàlla subhanahu wa taala njëkk a bind. Loolu la imam Ibnu Jarir at-Tabari di wax, donte ne borom xam-xam yi wute nañ foofu, am nañu wax ne Yàlla am na lu njëkk a bind xalam, waaye xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sarihan ne xalam la njëkk a bind. Léegi xilaaf bi dinañ ci ñëw ci kanam insha Allah, am nañu wax leneen, nañ ci ñëw léegi ci kanam. Wa bi jamii ma fihi qad ruqim, ak lépp loo xam ne bind nañ ko fa, ruqima ay kutiba, ruqima ay kutiba, mooy lépp loo xam ne rek bind nañ ko ci allawhul mahfuz ci dogal yi. Falaw ijtamaa alxalqu kulluhum, mbooleem ñi Yàlla sàkk suñu booloo woon, law ijtamaa, su booloo woon, alxalqu kulluhum, mbooleem ñi Yàlla sàkk, ala shay'in, ci loo xam ni katabahu Allahu taala fiihi, Yàlla subhanahu wa taala bind na ko ci allawhul mahfuz ne day am, annahu kainun, ne loola day am, li yajcaluhu gayra kainin, ngir ñu def loola du am, lam yaqduru alayhi, duñu ko man, lam yaqduru alayhi, duñu ko man. Naam. Walaw ijtamau kulluhum ala shay'in lam yaktubhu Allah, walaw ijtamau kulluhum, ñoom ñëpp itam bu ñu booloo woon, ñi Yàlla sàkk ñëpp bu ñu booloo woon, ala shay'in lam yaktubhu Allah, ci loo xam ne Yàlla bind ko fa ne daa war a am, li yajcaluhu kainan, ngir ñu def ko mu am, lam yaqduru alayhi, duñu ko tamit daal di man. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: law ijtamaa alxalqu kabiruhum wa sagiruhum, insuhum wa jinnuhum, ala an yadurruka bi shay'in la yadurrunaka bi shay'in illa, la yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Bu mbooleem xeet wi dëppoo woon, seeni nit ak seeni jinne, seeni góor ak seeni jigéen, ngir ñu lor la ci dara, mënuñ laa lor lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko. Ma al aks sahih aydan, walaw ijtamau ala an yanfauka bi shay'in lam yanfauka illa ma qad katabahu Allahu lak. Ñoom ñëpp bu ñu booloo woon ngir jëriñ la ci dara, du ñu la mën a jëriñ lu dul loo xam ne Yàlla bindal na la ko. Kon loolu mooy nit ki tamit buy jëf na jëf te Yàlla tax, suy jëf na jëf te Yàlla tax. Léeg-léeg da ngay gis doomu aadama muy sonn lool ci mbir, fekk li tax muy sonn moom mooy nit yi gërëm ko, nit yi dégg li muy def, nit ñi gis li muy def. Loolu mbir la moo xam ne mbir mu doy waar. Nit ki bu ci tàmbalee, ci tàmbali mën na bañ a gis asaar yi, mën na bañ a gis méfaits yi mu koy jural, dégâts yi mu koy jural. Waaye bu ko toppee day dem ba nga xam ni léegi moom jëf bi muy jëf da ciy jublu Yàlla à 50%, jublu ci nit ñi à 50%. Bu continuer ci loolu nag, jublu bi mu ciy jublu nit ñi day màgg di màgg di màgg di màgg ba mën na koo génne ci lislaam, wal iyaadu billah. Am na ñu baree bari ñoo xam ne ilhaad nañ tey, génn ci lislaam, fi ñu tàmbalee mooy ak riya, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko ashirkul asgar. Waaye boo xamee ne lépp loo lu maanaam loo def ci lu baax, nit ñi nekk di la gërëm, di la gërëm, di la waxal lu baax, kontaan ci yow, loolu mënul la amal njëriñ lu Yàlla kontaan ci yow. Ñaata nit ñoo la jiitu Nekk ci àdduna def fi ay jaloore, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu àdduna la, ñu gërëmoon leen, tey ñu ngi ci biir suuf, kenn xamatu leen. Boo xoolee ci ñoom kon di nga xam ne sax ngërëmal Yàlla moom ci bàyyi. Al aksu aydan sahih. Moo tax mu ne jaffa al qalam bima huwa kainun ila yawm al qiyama, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, rufiat al aqlam wa jaffat as suhuf. Qalam, bindookaay yi ñu doon bindee yëkkati nañ ko, kenn bindatul. Wa jaffat as suhuf, ci kàggu yi ñu ko doon bind wow na, maanaam këyit yi ñu ko doon bind wow na, jeex na. Wa ma axta al abda, wa ma axta al abda, wa ma axta al abda lam yakun li yusibahu. Lépp loo xamante ne bii da nga ko bëggoon mu posé la, dalu la, munut la woon dal ndax Yàlla dogalu ko woon ci yow. Wa ma asaabahu lam yakun li yuxtiahu. Lépp loo xam ne dal na la, mënu la woon a moy. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ihris ala ma yanfauka wala taajaz. Nit ki na yittewoo li koy jëriñ, na yittewoo li nga xam ne moom moo koy jëriñ, te bu mu mës a yonjax, mooy bu mu mës a li ngeen di wax baisser les bras, bu mu mës a bàyyi. Nee na nag mbir boo xamante ne bi dal na ko fekk bëggu ko woon, bu mu fa nekk naan law faaltu kaza, law faaltu kaza. Nee na bu mu wax su ma defoon lii, lii du ma dal, su ma duggoon ci lii du ma dal. Mu ne fa inna law yaftaxu baaba shaytaan. Supposition yooyu dafay ubbil seytaane bunt. Na wax qadara Allahu wa ma shaa faal. Mu ne na wax ne Yàlla dogal na lii ci man, te Yàlla lu ko neex la def ci man. Naam. Kon al iman bil qada wal qadar, loolu mooy wutale jullit ak ku dul jullit. Ku dul jullit bu ko dara dalee, il faut que mu wutal ko ay taalilaat, mooy il faut que mu wutal ko ay causes naturelles, il faut que mu am fu mu ko tënk. Waaye jullit bu xamul ci lan la jóge, day wax ne Yàlla moom moo ko dogal, te Yàlla lu ko neex la def. Wa ala al abdi an ya'lama anna Allaha qad sabaqa ilmuhu fi kulli kainin min xalqihi. Wa ala al abdi, dafa kon war jaam bi mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala qad sabaqa ilmuhu, xam-xamam ba jiitu na, fi kulli kainin min xalqihi, ci lépp loo xam ni lu nekk la, lu existe la ci lim sàkk, min xalqihi. Fa qaddara dalika taqdiran, Yàlla daal di dogal loolu ab dogal, natt ko ab natt, muhkaman mubraman, di natt boo xam ne bu jot la, di natt boo xamante ne bii bu ñu tënk la, natt bu jot boo xam ne bu ñu tënk la. Laysa fihi naaqidun, amul kenn koo xam ne mën na fecc tënk boobu, amul kenn koo xam ne mën na fecc loolu, laysa fihi naaqid. Wala muaqib, amul ku mën a ñëw di ko dab dabaatal, Yàlla dogal ay dogalam nga ñëw di ko dab dabaatal, amul. Wala muzil, amul ku ko mën a dindi di ko effacé. Wala mugayyir, amul ku ko mën a soppi di ko modifier. Wala naaqis, amul ku ci mën a wàññi. Wala zaid, amul ku ci mën a yokk, min xalqihi, ci ay jaamam, fi samawatihi wa ardihi, moo xam jaamam yi nekk asamaan, moo xam jaamam yi nekk suuf. Wa zalika min asli al imani wa usulihi wa usuli al maarifa. Loolu dafa bokk ci kon pas-pasu ngëm Yàlla bu wér ak cosaanu xam Yàlla. Wal i'tiraafu bi tawxidillahi wa rububiyatihi, dafa bokk tamit ci nangul bi ngay nangul ne Yàlla subhanahu wa taala mooy Yàlla bu ñu war a jaam, bu ñu war a déggal, waaye tam mooy borom bi ñu sàkk, bu ñu moom, bi fasandiku suñu ay mbir. Kama qaala taala, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci kitaabihi: wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Yàlla moom moo sàkk lépp, lu dul Yàlla rek Yàlla moom moo ko sàkk. Fa qaddarahu taqdiran, Yàlla daal di koy natt ab natt boo xamante ne nii bu jot la, bu mucc ayib la. Wa qaala taala: wa kaana amrullahi qadaran maqdura. Mbiru Yàlla de mbir la moo xamante ne bii dogal la bu Yàlla subhanahu wa taala tënk, tënk boo xam ne bu jot la. Mu ne fa waylun, kon toskare, mbugal ñeel na, liman saara lillahi taala fi lqadari xasiman. Mu ne mbugal ñeel na, toskare ñeel na, liman saara lillahi, ku nekkal Yàlla, fil qadari xasiman, di xuloowaaleem ci dogalam yi. Yàlla def dara ci dogal, ngay contesté loolu, nekk di contesté loolu, nekk xuloowaaleem. Wa axdara linnadari fihi qalban saqiman, buy xool dogalu Yàlla bi subhanahu wa taala, da ciy ànd ak xol boo xam ne xol bu feebar la, qalban saqiman. Laqad iltamasa bi wahmihi fi mahdi lgaybi sirra. Laqad iltamasa, mu ne ki def loolu de mi ngi sàkku, bi wahmihi, ci ay njortam, fi mahdi lgaybi sirran, ci loo xam ni kumpa la, mbir moo xam ne dañ koo nëbb ci kumpa. Katiman, sirran katiman mooy loo xam ne dañ koo nëbb, nëbb boo xam ne nëbb bu mucc ayib la, maanaam katim, katim mooy lu nëbb, almaktum mooy lu nëbb, làq ko. Wa aada bima qaala fihi affaakan asiman, bu ci demee anam boobu ba noppi wax ci dara, affaak lay doon, mooy soskat lay doon, asiman di ku bàkkaaru, affaakan asiman. Bu ci demee ci anam boobu, ànd ci xol bu feebar, ànd ci ak di contesté dogalu Borom bi tabaraka wa taala, kon day doon koo xam ne bu ci waxee.
Diggante bi am ci ñoom ci lu gàtt, ci lu gaaw, bu ñu koy fàttali, ñu xool ndax tur yaa ngi dugg. Faddal. Bokkul, akid bokkul. Ban alaaqa lañ am? Dañoo waxoon ci asaru Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wa ardaahu, dafa ne bayna samaai dunya wa samaai thaniya masiratu 500 aam. Mu ne diggante asamaan bu njëkk bi nga xam ne moo ñu tiim ak asamaanu ñaareel bi doxu 500 at la. Mu ne wa bayna kulli samain kadalika, diggante asamaan bu nekk ak moroomam, loolu moom moo ci nekk. Wa bayna samaai saabiati wal kursi masiratu 500 aam. Mu ne diggante asamaanu juróom-ñaareel ak al kursi doxu 500 at la tamit. Mu ne wal arshu fawqal kursi wallahu fawqal arshi muttaliun ala xalqihi la yaxfa alayhi shay. Mu ne arsh moo nekk ci kaw kursi, Yàlla subhanahu wa taala yamoo ci kaw arasham ba tiim jaamam yëpp, dara du ko nëbbu te lépp lay daal di gis. Waaw, kon loolu dañ ciy déggee ne arsh ak kursi du benn. Arsh moom moo gën a yaatu ci mbooleem mbindeefu Yàlla yi. Am na sax asar yu andi ne nga jël kursi nattale ko, nga jël asamaan nattale ko ak kursi, day mel ni nga jël benn lam sànni ko ci désert. Nga jël kursi di ko nattale ak arsh, day mel ni tam nga jël benn lam sànni ko ci désert. Kon noonu la arsh ëppee li nga xam ne moom mooy kursi. Am asar tamit yu andi ci gàttal ne al kursi mawdi'u qadami Rahman, ne kursi mooy borom bi tabaraka wa taala, maanaam tegukaay yi ñaari tànkam. Noonu la ñëwee ci texte bi, numirruha kama sami'na, duñ jéem a tashbih tànki borom bi ak tànki mbindeefam abadan, waaye dañuy wax ne tànk la, wóoruñu ne mel ni tànki mbindeefam. Léegi nag xamuñu naka lay amee, xamuñu naka lay amee. Léegi Yàlla subhanahu wa taala tamit amul benn mbindeefam boo xam ne peeg na ko. Arsh peegul borom bi tabaraka wa taala, mais borom bi da koo tiim. Loolu lu leer la ci Alquran. Summa stawa ala al arsh la wax, fawq ala al arsh, tiim jaamam yëpp, muttali'un ala kaffati xalqihi. Même yenn ci mu'tazila yi dañuy wax ne ñun bu ñu saxalee ne Yàlla dafa nekk asamaan, kon dañoo bëgg a wax ne Yàlla dafa fekk, maanaam dafa nekk ci biir asamaan mais nekkul tiimul jaamam yi. Al mu'tazila yi moo tax ñoom dañuy tawil amintum man fi sama, ñu ne fii mënuñu ko tekkee ne Yàlla ci asamaan la nekk, parce que fii ci la ñu ko doon tekkee ci français dañuy wax mooy dans, te Yàlla mënul nekk ci biir asamaan. Te pourtant yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci asamaan yërëm leen. Bu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baatu fii la jëfandikoo, baatu fii, fii bu fekkee mooy dans. Léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nee yërëm leen ñi nekk ci suuf, mu jëfandikoo baatu fii, est-ce que ñi muy wax mooy ñi nga xam ni soo xaree biir suuf ñoom nga fay fekk? Kon fii li muy tekki foofu mooy lan? Ñi nekk ci kaw suuf si ndox. Gis nga, kon tam loolu mooy tekki ne borom bi tabaraka wa taala bu ñu nee fii mooy ala. Waaw, kon loolu mooy diggante al arsh wal kursi, mais dañ koy daal di gëm xaqun. Wa huwa mustaghnin an al arsh, borom bi tabaraka wa taala soxlawul al arsh, mooy arsh peegu ko, mustaghnin anil arshi wa ma duunahu, ak lu ko féete suuf, muhiitun bi kulli shay'in wa fawqahu, Yàlla moo peeg lépp te moo tiim lépp. Wa qad ajaza an al ihaatati xalqahu, Yàlla subhanahu wa taala moo lottuloo jaamam yi ñu peeg ko, amul benn jaamam bu mën a peeg borom tabaraka wa taala. Al imaanu bil malaika, mu ne gëm malaaka yi tamit ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la bokk. Ahlu sunna wal jamaa dañuy gëm malaaka yi, wan nabiyyin, gëm mbooleem yonent yi, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Boo gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne gëmuloo Isa, nekkaguloo benn anamu kon de yoruma ko. Aha, lan la?
ونقول إن الله اتخذ إبراهيم.
Tayib. Non, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Lu fekk moo wute. Wa naqulu inna Allaha ittaxada Ibrahima xalilan. Tayib, yati. Al imaanu bil malaika wan nabiyyin wal kutubi samawiya. Kon gëm Yàlla, gëm malaaka yi, dinañ ci ñëw ci kanam insha Allah, dina ko tafsir ci kanam, bëgguñ ci jël temps. Wan nabiyyin, ak yonent yi ñëpp dañuy gëm, wal kutub as-samawiya, ak téere yi nga xam ni moom moo wàcc jóge ci asamaan. Loolu nag jar na taxaw tuuti, taxaw bu gàtt, ñu def ci benn tanbih. Da ngay dégg ñuy wax al adyan as-samawiya, diine yi jóge ci asamaan. Amul diine yi jóge ci asamaan, benn diine moo jóge ci asamaan. Inna diina inda Allahi islam.
Ca la Muusa nekkoon, ca la Isa nekk, ca la Ibrahim nekk, ñëpp ca lañ nekk. Mais dafa am al kutub as-samaawiya, mooy kenn ku nekk ci ñoom wala ñu bari ci ñoom dañoo andi seen téere. Moo tax ñi lay bëgg a wax al adyaan as-samaawiya dañ lay bëgg a réeral, gëm loolu la nga saxal diine bu nekk, après ñu boole la ñu ne diine yooyu dañ koy boole créé ci benn diine bu ñuy tuddee tey ak diyaanat ibrahimiya, tabaxal ko benn xawma lu ñu ko mën a tuddee église, xawma temple, xawma lu mu doon, daal di koy tabax ne dafay boole à la fois jàkka bu am imam, am église bu am prêtre, am tamit temple boo xamante ne bi dafay am xaaxam yahud yi boo xamante ne bi moom moo fay nekk, muy loo xamante ne bi jaxas bu kenn xamul lu mu doon. Kon ñu xamee ko noonu. Wa naqulu inna Allaha ittaxada Ibrahima xalilan, dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala moo jël Ibrahim def ko mu nekk xalilam, mooy mu nekk soppeem. Kon Yàlla subhanahu wa taala dañ koy saxalal ne am na soppe, te Yàlla moo ko wax: wattaxada Allahu Ibrahima xalila, Yàlla moo jël Ibrahim def ko soppeem. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ko tamit ci xadis ne Yàlla subhanahu wa taala mooy xalilam, muy martabatul xulla, mooy soppeem. Wa kallama Allahu Muusa takliman, Yàlla subhanahu wa taala tamit moom moo wax ak Muusa alayhi salaam. Kon ñu saxalal Yàlla ne day wax, bu fekkee Mu'tazila yi wax ne Yàlla du wax, wala ñu saxal aslu bi ne Yàlla subhanahu wa taala am na maanaa wax boo xamante ne bi maanaa waaxid azali, waaye nag wax bi nekkul bi xarf, nekkul bi sawt. Loolu moom mooy nga dàq ko rek, ndax mbir comme ni ma ko waxee woon, boo dàqee kayfiya bi da nga koy daal di dàq moom ci boppam. Mbir su fekkee da nga ne am na waaye amul nu mu amee, mooy dàq nga ko, ndax lu am am na nu mu amee, mais ni mu amee nga xamul. Kon wa kallama Allahu Muusa takliman, ñoom dañuy wax sax fii ne wa kallama Allaha Muusa takliman. Buñ nee laaha, ñëpp xam nañu ci làkku arab sujet, maanaam ki nga xam ni moo jëf jëf ji dañ koy rafa, dañ koy damma. Waaw, ba ki nga xam ni moom la ñu jëfal jëf ji wala moom la jëf ji dal ci kawam, muy complément bi, dañ koy fatxa. Léegi buñ nee wa kallama Allaha, dañ naan Yàlla waxul, mais Moussa moo wax. Kon Moussa mooy sujet bi, moom mooy effectuer action bi. Yàlla subhanahu wa taala, Moussa moo ñëw wax ak moom, ñu ne wa kallama Allaha Moussa. Damma mënul ci feeñ ndax ismu maqsuur la, te ismu maqsuur damma ak fatxam mënul feeñ. Soo nee daraba Moussa Isa, siyaaq bi rek moo lay jox kan la ñu dóor, mais Moussa maqsuur la, Isa maqsuur la. Kan moo dóor morom mi xamoo. Mën na am Moussa moo dóor, mën na am Isa moom moo dóor, parce que ñaar yëpp maqsuur la. Léegi bu ñu waxee loolu day andi lënt, waaye nag beneen aaya moom moo leen di tontu. Yàlla subhanahu di wax ne wa lamma jaa Moussa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu. Léegi kallamahu, damir bi mënul dellu ci li jëm ci kanamam, mais ci li jëm ci ginnaawam la mën a dellu. Wa kallamahu bi ci ku muy dellu? Moussa. Kon rabbuhu moom moo wax ak moom. Loolu moom moo leen di semmal, maanaam moo leen di noppiloo. Naam. Wa nu'minu kon bil malaa'ika, dañuy gëm malaaka yi, wal kutub al munazzala, ak téere yi nga xam ne dañ leen a wàcce, ala mursalin, ci yonent yi. Wa nashhadu annahum kaanu ala al haqqi al mubin, te dañuy seede ne ñoom ci dëgg gu fës lañ nekkoon, ci dëgg gu wér lañ nekkoon. Wa nusammi ahla qiblatina muslimin, képp koo xam ne dafay julli di jublu qibla, muslimin lañ koy tuddee, jullit lañ koy tuddee, muminin, ku gëm Yàlla, umuman ku gëm Yàlla. Waaye nag du ñu seedeel kenn par kenn ne dafa gëm Yàlla. Sañ nga wax ne ñi fi nekk ay muslimin lañ, waaw, waaye bil ifraad, par individu, amoo sañ-sañ di seedeel nit ki ku gëm Yàlla la, lu dul nga am ci nas qaati koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko seedeel loolu ci Alquran, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ko ko ci xadis, wala mu wax ne ku def nangam mu'min la, comme yonente bi ni mu ko waxee ne koo xam ne gis ngeen ko muy dem ci jàkka ji fa joxe julli juróom, seedeel leen ko ngëm Yàlla, seedeel leen ko ngëm Yàlla. Naam. Ma daamu bima jaa bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu'tarifin. Ma daamu, li feek, bima jaa bihi nabi mu'tarifin, ñu ngi sax di nangu li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko. Wa lahu bi kulli ma qaalahu wa axbara musaddiqin, te lépp loo xamante ni bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko mbaa mu xabaaree ñu ko, jox ñu ko comme information, musaddiqin, dañ koy daal di dëggal. Wala naxuudu fi llaahi, duñu nag xuus ak suñuy xel yu gàtt yi nii ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax mënuñu koo fekk, suñu xel mënu koo fekk. Wala numaari fi diinillah, duñ nekk di werante ci diine Yàlla ji, ndax loolu dañ koo tere. Wala nujaadilu fi alquran, duñ nekk tamit di werante, di waxante ci Alquran. Li ñu Yàlla wax mooy waxu Yàlla, waxu Yàlla, loolu la ñu gëm.
Wa nashhadu, dañuy seede ne annahu kalaamu rabbil alamin, ne moom waxu borom bi la tabaraka wa taala. Nazala bihi ruuxul amin, ar ruuxul amin moom moo ko wàccee, te mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam. Fa allamahu sayyid al mursalin, mu jàngal ko sangu yonent yi, waxoon nañ ko mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muhammadan wa huwa kalaamullahi taala, te alquran mooy waxu Yàlla, laa yusaawihi shay, dara melul ni moom. Yàlla moom waxu Yàlla moom moo gën bépp wax, moo féete kaw bépp wax. Min kalaamil maxluqin, kon amul benn kàddu ci kàddu ko Yàlla sàkk boo xam ni mën naa tolloo ak waxu borom bi tabaraka wa taala. Wala naqulu bi xalqihi, duñu wax ne alquran mbindeefu Yàlla la, waaye dañuy wax ne alquran melokaanu Yàlla la. Wala nuxaalifu jamaat al muslimin, duñu wuute ak mbooloom jullit ñi. Naam, kon li jëm ci alquran loolu leeraloon nañ ci ni mu nekkee kalaamullah ak fitna yi ca ñëw ak nam tombeeg jamono Ahmad ibn Hanbal ak nam ca loroo ak imaamul Buxaari yi tamit nam ca loroo. Xëy na bu fekkee am na mbokk yu ko teewul woon, ñu delluwaat ci enregistrement yi. Arab wala naqulu laa yadurru maa al imaani dambun liman amilahu. Mu ne itam du ñu wax ne ku gëm Yàlla mooy Yàlla dootu la lor, comme ni ko murjia yi di waxee. Loolu mooy waxu al murjia. Al murjia ñoom dañoo gëm nit bu xasee ba gëm borom bi tabaraka wa taala am iman, su doon mooy Yàlla fii ba suba loolu du ko lor. Dañ naan laa yadurru aw laa tadurru maa al imaani maasiya kama laa tanfau maa al kufri taa. Ñu ne nit ki bu xasee ba gëm Yàlla am aslul iman, bu defatee ay bàkkaar, bàkkaar yi du ko lor. Comme nit bu fekkee dafa nekk yéeféer daal di def ay mbir yu baax, ni ko mbir yu baax yooyu dul jëriñee, noonu lañ ko qiyaase. Mais loolu baatil. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoo ñu gën a gëm Yàlla, ñoo ñu gën a gëm Yàlla, dañ doon def ay jëf yu baax. Comme ni ko borom xam yi di waxee, mënoo dem ci toolu kaani nga ji fa kaani après mu saxal la ko, c'est impossible. Li nga xam ne moom moo nekk ci xol bi moom mooy feeñ ci sa jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis yu baree bari ne iman dafay yéeg di wàcc selon ci jëf yi muy jëf, ci tuyaaba yi muy def ak bàkkaar yi nga xam ne daf koy daal di def, comme ni mu ñëwee ci alquran ci aay yu baree baree bari. Mu ne ñun loolu duñu ko wax. Kon lii radd la ñeel al murjia. Kon da lay wan ne imaamu Taxaawi téere bi mi ngi ko taalif ci madhab ahli sunnati wal jamaa, ndax fii da cee tontu al murjia carrément, da cee tontu al murjia carrément. Narju lil muhsinina min al muminina an ya'fuwa anhum. Mu ne ñi nga xam ni ñoom ñooy jëf ay jëf yu baax ci ñi gëm Yàlla, ñu ngi njort ci borom bi tabaraka wa taala mu jéggal leen, wa yudxilahumul janna bi rahmatihi, mu dugal leen aljanna ci yërmandeem. Wala namanu alayhim, duñu am ak kóolute ci ñoom. Tayib, dafa mel ni dafa am tuuti wute diggante nusxa bi ma yor ak bi ngeen yor, te dafa am ñoo xam ne dañu ko ci léegi mën naa jël seen nusxa ma continuer. Waaw.
Mooy numéro 57 bi.
Tayib, kon mu ne du ñu takfiir, du ñu wax, du ñu yéefeerloo kenn ci ahlul qibla, kenn ci koo xamante ne bi jullit la di julli, julli juróom di jublu qibla ci bàkkaar bu mu def, maa lam yastaxillahu, lu dul mu wax ne loolu dafa dagan, lu dul mu wax ne loolu dafa dagan. Léegi loolu dañ ci wute ak alxawaarij ak almu'tazila. Alxawaarij ñoom dañuy yéefeerloo ab jullit bu tàbbi ci bàkkaar. Ñoom dañuy wax ne al imaanu juz'un la yatajazza, al imaanu kutlatun waahida. Ñu ne imaan benn mbir la boo xam ni imma mu nekk ci yow wala imma mu jóge ci yow. Nit ki nga xam ni moom moo def bàkkaar, bàkkaar bi lu mu ndaw ndaw, kooku ab yéefar la. Moo tax bokk na ci seen taxannut, bokk na ci seen teengal ci diine, ñoom dañuy wax ne nit bu doon dox ci àll, mar daal di koy jàpp, mu romb ab teen daal di ciy duy tànk, fekk teen bi am na ku ci musoon jaar toqal ci toq sàngara, moom mu naan ko te yëgu ko sax, day nekk ku def bàkkaar bu mag, day nekk koo xamante ne bii xaalidun muxalladun fi naar, ëllëg dafay dugg safara sax fa dootu fa génn. Kon loolu teengal la ci wàllu diine. Moo tax mu ne ñun ahlu sunna wal jamaa du ñu takfiir, du ñu weddiloo nit koo xamante ne bii, comme ni ko Ibn Taymiya di waxee, mu ne man sabata imaanuhu bi yaqinin la yazulu anhu illa bi yaqin. Mu ne képp koo xam ne wóor nañu ne ku gëm Yàlla la, wóor nañu ne taxaw na sañ ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, amuñu droit génne ko ci diine lu dul bi yaqin, ci ay njort yu ñu sukkandiku pour di ko génne ci diine. Naam, maa lam yastaxillahu. Léegi nag ahlu sunna wal jamaa ñoom bàkkaar lu mu ndaw ndaw, bu dee da nga jàpp ne lii dafa dagan te loolu xam nañ ci diine ne lu daganul la, boobaa da nga génne lislaam. Ndax boobaa yow du bàkkaar bi nga def moo la génne lislaam, mais weddi gi nga wedde li Yàlla subhanahu wa taala légiféré moo la génne ci lislaam. Ñaar yooyu bokkul. Yàlla yoonal dara nga ne déedéet, li du dëgg, da ngaa weddi Yàlla, loolu kufr. Bokkul ak Yàlla sant la dara nga bañ, wala Yàlla wax la defal, maanaam bul def dara nga def. Waaw, kon loolu mooy seen différence, mooy def bàkkaar ak wax ne bàkkaar bi dafa dagan, loolu mooy seen différence. Waaw, ku bàyyi woon koor kenn du wax ne kii ab yéefar la, donte ne bàkkaar bu rëy la def, waaye boo xool ne koor moom fi mu ne dañ na ci lislaam, nekkatul farata, bàyyi bi ma ko bàyyi dafa dagan, boobu day génn lislaam. Mais nag am na ay shurut, takfir daa am ay shurut, daa am ko war a def, am koo xam ni waru ko def. Waaw, am na shurut yoo xamante ne ni ñu ngi ci. Bokk na ci iqaamatul xujja, mooy kooku ñu xamal ko ne ko li mu def ak kéeféer la, ak ñu tuubloo ko, jox ko benn muhla, benn délai pour mu tuub. Ba noppi ki sañ a appliqué ci moom règle yooyu moom mooy ci jiite jullit ñi, koo xam ne Yàlla daf ko jox sulta, daf ko jox doole mu mën a gouverner ci biir jullit ñi. Bu dee nag yow daf la wóor ci doomu aadama ne def na ak kéeféer, mu wóor la nga am ci yaqin, am na ci yenn mbir yoo xam ni mën nga ci jëflante ak moom ci anam boobu, waaye day yem sa diggante ak moom, doo ko siiwal, doo taxawal ci moom ak ay sharia. Loolu ci jiite jullit ñi moom moo ko sañ. Wala naqulu la yadurru maa al imaani zambun liman amilahu, loolu leeral nañ ko. Wa narju lil muxsinina min al muminina an yafu anhum, mu ne ñu ngi njort ne borom bi tabaraka wa taala ñiy jëf-jëf yu baax ñi gëm Yàlla daf leen di jéggal ëllëg yawmal qiyaam, wa yudxilahumul janna, mu dugal leen aljanna bi rahmatihi, ci yërmandeem. Wala namanu alayhim, du ñu am kóolute ci ñoom di wax ne ñii kat àddina lañ jëm, duñ ko am. Loolu bokkul ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Da ngay nekk baynal xawfi war rajaa, di am njort ci Yàlla subhanahu wa taala, njort bu rafet mu tàbbal la aljanna, waaye tam di am ragal mu tàbbal la safara, comme ni ko benn borom xam bu mag di waxee ci at-taabiin di Mahfuz ad-Dimashqi, mu ne maanaam al abd wala boog man abada Allaha bil xawf faqat fa huwa xaariji aw fa huwa xaruri, man abada Allah bil raja faqat fa huwa murjii, man abada Allah bil mahabbati faqat fa huwa zindiq, wa man abada Allah bil xawfi war raja wal mahabba fa huwa Siddiq. Mu ne ku jaamu Yàlla ci al xawf ak ar raja, mooy di njort ci Yàlla subhanahu wa taala mu tàbbal la aljanna, di ragal mu tàbbal la safara ba noppi nga dóor, mu ne kooku mooy Siddiq, kooku mooy Siddiq. Comme ni ko Ibn Taymiya tamit di waxee ne al xawf war raja janaax al amal. Mu ne di njort ci Yàlla mu tàbbal la aljanna ak di ragal mu tàbbal la safara, loolu mooy ñaari laaf yi nga xam ni jëfu jaam bi ci lay naawee, benn bu ci daal di lompoñ rek jëf bi dootul baax, ñaar yëpp il faut mu nekk ci bayna xawfi wa ar-raja.
Naam. Kon mu ne du ñu am ak kóolute mukk. Wala nashhadu lahum bil janna, duñ leen tamit seedeel ne aljanna lañ jëm, dañoo taxaw ni kenn kii aljanna la jëm. Wa nastaghfiru li musiihim, dañuy jéggalul koo xam ni da daan def ay bàkkaar. Wa naxaafu alayhim, dañuy ragal mbugalu Yàlla ci ñoom. Wala nuqannituhum, waaye nag duñu naagu tamit ne Yàlla dootu leen jéggal. Kon ñaar yi la, mooy adamul iyaas ak adamul amn, adamul qunut ak adamu al amn. Laa taqnatu min rahmatillah, laa taqnatu min rahmatillah. Nit ki du dem ba naagu ne Yàlla subhanahu wa taala dootu ko jéggal wala dootul jéggal keneen. Am na ay textes yu bare bare yu ci ñëw ci buntu boobu. Kon ki ñu mën a seedal aljanna mooy koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kii aljanna la jëm, wala Yàlla wax ko ci Alquran. Ku dul kooku amoo droit wax ne aljanna la jëm, nga taayin nga ne diw aljanna la jëm. Wal amn wal iyaas, mu ne am kóolute ne aljanna nga jëm, Yàlla dootu la mbugalati. Wal iyaas, wala naagu ne borom bi tabaraka wa taala dootu la yërëm, yanqulaani an millati l islam, dañ lay toxal jëlee la ci diine islam yóbbu la ci ak kéefër. Yanqulaani, dañ lay toxal jëlee la ci diine islam yóbbu la ci ak kéefër. Waaw, yahuud yi liñ doon wax mooy nahnu abnaullahi wa ahibba, Yàlla duñu mbugal ndax ñun ñooy ay doomam, ñun la gën a bëgg. Waaw, amintum man fi sama an yaxsifa bikum al-ard fa idaa hiya tamuur. Yàlla subhanahu wa taala di moytuloo jaam ñi ñuy am ak kóolute ne Yàlla subhanahu wa taala dootu leen mbugalati mukk, dootul xat suuf ñu daal di tàbbi ci biir. Waaw, laa taqnatu min rahmatillah, bu leen am tamit ak naagu ci ne Yàlla subhanahu wa taala dootu leen yërëm. Kon li mu wax nii yëpp daanaka dafa sax ci Alquran ak sunna. Wa sabilul xaqi baynahuma, mu ne yoonu dëgg nag ci seen diggante la nekk, comme ni ma ko waxee léegi ci waxu Makhul ad-Dimashqi, mooy nga am alxawf am arraja, am alxawf am arraja, mooy di njort lu baax ci borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit di ragal mbugal la. Kaanu yad'una ragaban wa rahaba li ahlil qibla, ñeel képp koo xam ne ab julit la, mooy ahlul qibla, képp koo xam ne ab julit la. Wala yaxruju al abdu min al imaani illa bi juxuudi ma adxalahu fiihi. Mu ne jaam bi du génn ci ngëm Yàlla illa bi juxuudi, lu dul mu weddi ma adxalahu fiihi, li nga xam ne moo ko dugaloon ci diine lislaam. Nit ki li ko dugaloon ci lislaam mooy lan? Mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, waaye jaamam la. Loolu bu ko weddee rek lay génn ci liimaan, waaye li fekk deful loolu day des ci biir imaan. Wala mu weddi loo xam ni sens bi mu am mooy sens weddi Yàlla ak yonent bi. Yàlla wax dara ci Alquran nga weddi ko, dafa mel ni Yàlla nga weddi, ndax Alquran sifatun min sifatillah. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala wax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga weddi ko, dafa mel ni Yàlla nga weddi, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon benn sens bi lay daal di am. Moo tax loo weddi ci diine rek dafay nekk ci kaw, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee ne man sabata imaanuhu bi yaqin la yazulu anhu illa bi yaqin. Wal imaanu huwa al iqraaru bil lisaan wa tasdiqu bil janaan, wa tasdiqu bil janaan. Kon imaan saxal la, donte ne baatu iqraar moom la ñu war a gën a jëfandikoo baatu tasdiq. Imaan wute na ak tasdiq tuuti, mais iqraar la. Am na différence bu ci nekk min haytu luga, te dafay ñëw ba ci ci ak taarif ak shar'i. Ala kulli xaal, saxal la bu nit ki di saxal ci làmmiñam ak dëggal bu muy dëggal ci xolam, waaye nag jëf yi da cee bokk. Dafa war wax wa amalun bil arkaan, wa amalun bil arkaan. Waaw, kon bu yemee ci aljanaan mooy xol bi, alqalb mooy aljanaan, yem ci làmmiñ bi rek doyul. Inda ahli sunnati wal jamaa iqraarun bil lisaan wa tasdiqun bil janaan, ay iqraar bil janaan ak amalun bil arkaan. Wa jamiu ma saxa an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Mu ne lépp loo xamante ne bii sax na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min ash-shar'i, ci loo xam ne ci sharia la bokk, loo xam ne sharia la bokk, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day yoonal, wal bayaan, wala loo xam ne ak leeral la, nee na kullihi xaqun, lépp dëgg la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam léeg-léeg mu yoonal loo xam ne ñëwul ci Alquran, léeg-léeg mu yoonal loo xam ne ñëwul ci Alquran. Abu Bakr Siddiq ba mu yónnee Anas ibnu Malik Lettre boo xam ne daf koy jàngal naka la ñuy génnee asaka, daf ko ne haada ma faradahu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lii mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam farataal, ndax doo ko gis ci alquran. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day yoonal loo xam ne nekkul ci alquran, moo tax mu ne min ash-shar'i wal bayaan, wala léeg-léeg mu ñëw leeral loo xam ne ñëw na ci alquran mu leeral ko. Yàlla moo ko aqimu salaa, taxawal leen julli, waaye julli ni ñu koy jullee suba ñaari ràkka la, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, ak ni ñu koy defee loolu da nga koy fekk ci sunna. Kon bayaan yubayyinul quran, kon ñaar yëpp day am. Moo tax njuumte la ñu jàpp ne lépp lu ñëw ci alquran farata la, lépp lu ñëw ci sunna, maanaam lu ñëw ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la. Loolu njuumte dëgg la. Alquran farata da ciy ñëw, sunna da ciy ñëw, sunna tamit farata da ciy ñëw, sunna da ciy ñëw. Taarifaat yi mooy wute. Buñ nee sunna, liñ ci namm mooy alxadis, xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wuute na ak sunna bi nga xam ne al fuqaha moom lañ nam. Fuqaha yi buñ nee fard mooy ma awjabahu shari ala wajhi al ilzam wala ma yastaxiqu failuhu alsawaab wa yastaxiqu taarikuhu al iqaab, loo xam ne ku ko def am tuyaaba, ku ko bàyyi am bàkkaar, mooy farata ci ñoom. Ak sunna mooy ma yastaxiqu failuhu alsawaab wala yastaxiqu taarikuhu al iqaab, loo xam ne ku ko def am tuyaaba, ku ko bàyyi doo am bàkkaar ci ñoom, inda al fuqaha. Léegi loolu mustalah la, maanaam terme scientifique la bu ñeel fuqaha yi. Léegi boo ñëwee ci borom xam-xamu tawxiid yi ak borom xam-xamu sunna yi, ñoom buñ nee sunna xadis lañ ci namm, te xadis day am loo xam ne farata la, am loo xam ne sunna la. Moo tax lu jar a bàyyi xel. Benn baat mën nga jëm lu mel ni baatu sunna, nga dem ci borom xam-xamu xadis yi ñu firee ko nan maa udifa ila rasuli sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasf. Nga dem ci fuqaha yi ñu firee ko li ma wax léegi, maa awjabahu, maa yastaxiqu faa'iluhu as-sawaab wala yastaxiqu taarikuhu al-iqaab. Nga dem ci al usuliyuun ñu firee ko ne maa awjabahu shaari'u laysa ala wajhi al-ilzaam. Nga dem ci ulamaul aqida ñu wax ne as sunna al aqida saxiixa, buñ ne fulaan saaxibu sunna ay saaxibu aqidatin saxiixa. Nga dem ci ulamaul irshad ñu wax ne as sunna ma yustahabu faa'iluhu. Kon benn baat bi da ngay dem ci borom xam-xam yu bari ñu firee ko firin yoo xamante ne wuute na. Moo tax loolu dafa jar a xam, loolu ñu tuddee al mustalah, terme scientifique. Waaw waaw. Tey jii boo demee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fac médecine, mën nañu wax benn terme, nga dem ci waa lettre buñ ko waxee li ci ñi nam ak li ci ñi nam du nekk benn, c'est la même chose biir xam-xam. Donc science bu nekk ak ay terminologie moom. Non, léegi dafa mel ni seen nusxa bi amul, gisuma ci bopp ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo wax ne àjjana lañ jëm. Ñëw na ci alxulafa ar-rashidun ak al ashara al-mubashiruna bil janna. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na wala ñëw na ci maadri. Li ñëw ci jeex ci bu gaaw. Tayib, mi ngi ci kanam, mi ngi ci kanam. Tayib, no wax mi ngi ci kanam. Mu ne wal imaanu waaxidun wa ahluhu fi aslihi sawa. Mu ne ngëm Yàlla lenn la, te ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo gëm Yàlla ñoo yam ci cosaanu ngëm Yàlla. Al imaanu waaxid, ngëm Yàlla lenn la, wa ahluhu, ñi nga xam ne ñooy ahlul imaan, fi aslihi, ñoom ñëpp ñoo yam ci cosaanu ngëm Yàlla, sawa. Wa tafaadulu, mu ne ngënante, baynahum, ci seen diggante, bil xashya, ci ragal Yàlla la nekk, ndax Yàlla moo wax ci alquran: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a màgg ci yéen, ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla, moom mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Kon mu ne bil xashya mooy ragal Yàlla, wa tuqaa, ñaar yëpp ragal Yàlla lay teg. Mais buñ ko définir, dañuy wax al xashya mooy al xawfullahi wala al xawf min Allahi bi ilm, mooy ragal Yàlla ba noppi ànd ci ak xam-xam. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama, xam borom bi tabaraka wa taala bu baax a baax, daal di koy ragal ci xam bi ko xam. Wa tuqaa mi ngi jóge ci làkku arab min ittaqa. Buñ ne ittaqa mooy moytu. Li ko taxoon jóg baat bi mooy ittiqaau ma naha Allahu anhu, moytu li Yàlla subhanahu wa taala tere. Moo tax taqwa dëgg-dëgg mooy bàyyi li Yàlla tere laata ngay def yu baax. Loolu moom moo tax bàyyi Yàlla tere léeg-léeg muy gën a gaaw a àggale nit ki ci boromam ka sax di sonn ci ay nawaafil. Koo xam ne nag dafa bàyyi Yàlla tere ba noppi di sonn ci nawaafil yi, day gis bu defee tuuti rek xolam day tàmbali dund ci ngëm Yàlla, muy jege borom bi tabaraka wa taala. Moo tax bàyyi bàkkaar yi moom mooy li gën a am solo. Naam, comme ni ko Ibnul Qayyim di waxee ci Madaarij Saalikin, wa muxaalafatil hawa, ak gis nga ak wuteeg sa bànneexu bakkan, wa mulaazamatil awlaa, Daal di taxoo ak li nga xam ni moom moo gën, al awla, li gën a yey. Al awla mooy li gën a yey. Léeg-léeg ci fiqh nga gis ñu ne la lii kat sunna la, lii mustahab la, dañ koo sopp, lii makruh la, dañ ko sib, ñu ne lii xilaaful awla, lii mooy li wute ak li gën. Eggul ci makruh, eggul sax ci lu ñu sib, waaye nag dafa wute ak li gën, dafa wute ak li nga xamante ni moom moo gën. Waaw, dafa wute ak li gën. Naam, lu mel ni masalan masalatu as-subha, jël kurus di ko wérde. Am na texte yu bari yoo xam ne ñëw na ci. Am ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ci yenn saxaaba yi ñu koy def mu iqraar leen, am ñu wax ne léeg-léeg daf leen ko tere, am ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko gisee ba iqraar leen, mooy mu saxal leen te moom daaw ko def, mooy ne kon makruh la. Am ñu wax ne déedéet, nekkul makruh sax, mais xilaafu awlaa la. Yonent bi kon dafa daan def ay tasbih ci loxo ndeyjooram, di ko compter ci loxo ndeyjooram, ci la doon sabbaale borom bi tabaraka wa taala. Kon boo ko bàyyee, bàyyi nga lu gën, mais li nga def nekkul makruh. Borom xam-xam yi dañ cee wute. Ala kulli xaal, ñun liñ jàpp mooy loolu xilaafu awlaa la fil asl, mais bu demee ba nga xamante ne bii nag loolu dafay nekk alaama, maanaam mandarga boo xam ni ku ko mandarga woo dafa am fuñ lay askanale ku bokkul ak ahlu sunna wal jamaa, bàyyi ko dafay daal di jaar, waaw, wala boog bañ ko fisal. Waaw. Wal muminuuna kulluhum awliyaa arrahman, mu ne jullit ñëpp wala boog ñi gëm Yàlla ñëpp, kulluhum awliyaa arrahman, ñoom ñëpp ay féeteeg borom bi lañ tabaraka wa taala, ñoom ñëpp dañoo féeteeg borom bi tabaraka wa taala, maanaam ay wali lañ. Kon ni ñu lay gëmloo ne la wali mooy koo xam ni foog mu def ay kiraama, foog mu jaar ci géej gi, foog mu naaw, foog mu nangam, foog mu nangam, loolu amul. Képp koo xam ni iman mu ngi ci yow, wali borom bi nga tabaraka wa taala, ku féeteeg borom bi nga tabaraka wa taala. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Yàlla dafa ne alladina amanu, ñi gëm Yàlla, wa kaanu yattaqun, ba noppi am attaqwa, kulluhum awliya arrahman. Maanaam tekkiwul ne ñoom dañoo war a def ay kiraama, ndax léeg-léeg li ñu tuddee kiraama ñun mooy loo xam ni xaraqa aada, maanaam dafa xar baax, maanaam xar baax buñ ko waxee ci olof, baax mooy li ñu yàgg gis, al aada, li habituel. Léegi buñ nee xar baax mooy kiraama, mooy lu inhabituel,